Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala xadratil jaahil ali jaahil ali habibi rabbil mutaali al mutajalli bi nuurihi fi sahbi wal ali. Siixa bii lañ fa séenee ànd ak yéen. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik. Woo Yàlla, Yàlla mi borom melo yu tedd yi, borom tur yu rafet yi, woo ko ne ko Yàlla na nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalala. Waaye Yàlla nga dolli wóolu ci moom, Yàlla nga ko musal ci lépp luy gàkk-gàkk ak manquement, waaye Yàlla na nga ko dolli, na nga ko dolli maqaaman wa rifatan fi kulli aanin, na nga barkeel ci moom. Ala xadratil jaahil aali. Xadra baat la boo xam dañ koy boyal ci maqaama yu kawe ci xadratul ilahiya wala alxadratul nabawiya. Al jaahil aali mooy borom maqaama, borom wàccuwaayu façon borom. Yonent bi mooy azamu jaahin fil xalqi, moo ki ëpp daraja ci mbindeef yëpp. Waaye kooku mooy wax nag mooy xabibi rabbil mutaali, mooy soppeb Yàlla bi, ki Yàlla gën a sopp ci mbindeef yëpp ci boyal. Kooku mooy soppeb boroom bi nga xam ne mooy aji màgg ji, mooy aji yëkkati ko ji. Al mutajalli bi nuurihi fi sahbi wal ali. Al mutajalli mooy ki def tajalli, ki feeñ, ki leeram fa uññee ko. Yonent bi dafa feeñ uññee ko ci leeram ci ay saxaabaam ak ñoñam, uññee ko leeru njubam ga ak leeru sunnaam ga. Kon jeexitalam moom yonent bi moo feeñ ci ñoñam ak i saxaabaam fi sahbi wal ali. Leer yii ak barke yii yemul ci yonent bi, waaye dafa tàllal ba àgg ci saxaaba yi nga xam ne ñooy way laab ak ñoñam yi nga xam ne ñooy ay tànneef. Kon salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu lënkaloog barke ak dolleeku. Feeñ ci yonent bi, leeram feeñ ci ay ñoñam ak i saxaabaam. Leer yonent bi du jëmmam ji rek, waaye dafa wuññee ko ba àgg ci ruuxu ñu ko topp te sellal ko. Kon siixa bi képp ku bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama del si kër siixa bi. Képp ku bëgg am leeru xol ak kanam, ku bëgg Yàlla leeral xolam ci leeru cofeel, bëgg yonent bi, nay julli ci yonent bi ci siixa bi. Ku bëgg am silla communion ak yonent bi, del julli siixa bi. Comme neex di ko sikkar 11 saa yoo jullee, wala nga di ko def 33 ginnaaw suba ak ginnaaw tàkkusaan, wala 313 46 92 166 236 ba 1000 saa yoo amee aajo nga jàng siixa bi, ndax dafa boole màggal Yàlla ak màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu, siixa bu am solo la, siixa bu am dal la, ku ci saxoo rek yi ma wax yépp danga ko am. Kon mën nañu yem fii beneen jotaay, ñu ñëw ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.